Maa ngi doon naan ñun démb rek bi xaaju guddi jotee, ay minuit bi nga gannaaw bi nga xamee ne waxtaan nañ ak responsable yi nekk ci dëkk, ci commune bi, commune Ngayokhème, village yëpp d'accord ne président buy ñëw Fatick dañ ko war a accueillir. Noonu la ñu defee. Ngayokhème 18 village la, ñu ne village bu nekk na fa benn car jóge. Bu ko defee symboliquement ñu dem participer. Noonu lañ ko defee aussi ba tey jii. Boo limee li fi ñëw ci ay nit, mat na 500 personnes. Waaw, donc loolu nag dañ ko def parce que dañ ko teg ci suñu mbëggeel ci président de la République, wormaal bi ñu ko war a wormaal buy ñëw Fatick, parce que Fatick amuñu dara lu dul président. Waaw, lu rëy la. Nuyonte nañ, waxtaan nañ, reetaan nañ. Vraiment man neex na ma, te loolu dama ko teg ci moom ni mu mel ak askanu Sénégal. Moom dafa bëgg ñëpp, uuf ñëpp, di jàppale ñëpp. Waaw, te am pas-pas, engagé wu côté président de la République, di ko liggéeyal liggéey bu mucc ayib. Donc ñun aussi bu ñu engagé wu fii di liggéey, gis mu ñëw ànd ak moom ñëw seet si population Fatick, suñu bànneex la, suñu mbégte la. Moo tax loolu noonu seen boobu nga daanu ci, mu nekk loo xam ne ñëpp a ci bég. Ah, laaj leen ko ko, bu leen ma dugal, bu leen ma dugal. Man daal ñii laa xam. Waa Ngayokhème a ngi nii, le futur maire est là. Amul beneen maire, beneen maire amatul Ngayokhème. Tey jii le maire de Ngayokhème, c'est Aliou Faye. La population de Ngayokhème est là. Waaw, loolu moom mën naa ko wax. Cela prouve nettement que amatul beneen maire ku dul Aliou.